Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di Xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit.
Barahama. Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul xayri.
Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul xayri.
Barahama.
Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali ga.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibnu Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli seen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu umma islam bi yëpp fu ñu mën a nekk ci àddina bi, di leen ndokkeeleel ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi suivre suñu seen bi di Serwa Bët. Ñu ñëwaat ak yéen tey ci yenn question yi nga xam ne mbokk taalibe yi ñu ngi ko doon sàkku ci sëriñ bi Cheikh Ousmane Mbow mu firil ñu ko. Lu ci mel ni yenn bayt yi nga xam ne gis nañ ñu bari ci muxaddam yi ñu ngi koy firi di ko yàq, wala sax ñu koy firi pour jublu ci ne mbir mi bàyyi rek la. Ñu bëggoon nag Cheikh Ousmane Mbow firi waatal ñu bayti yooyu. Lu ci mel ni naalal mu naa man qad ataani awalan wa axira, bayti boobu bëri na ñoo xam ne dañ koy firi di ko yàq. Bëgg nañ Cheikh Ousmane Mbow mu ñëwal ñu si. Ak teg lu ci mel ni inna allazina qadamuni naala muraadahum saadatun wa maalun, yooyu yëpp ay xeeti bayti la yoo xam ne ñu bari ñu ngi ciy tabax ay tabax yoo xam ne kenn xamul la lañ ci namm. Lu ci mel ni waman yuhibbuni waman yaraani fi jannatil xuldi bila buxtaani is annani xalifatu tijaan, yooyu tamit yu mel noonu bëri na, bëri na, bëri na. Yaakaar naa bayti yi mooy yi nga xam ne moom moo nekk noonu ci feuille bi ñu la jox yow Cheikh Ousmane, sàkku nga firil ñu ko incha allah. Ñu ngi wax mbokk taalibe yëpp nañ ko teewlu bu baax incha allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel jaamu Yàlla yëpp, di nuyu waa xadara bi yëpp, di ziyaara xalifatul am Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass, di ko ndokkeel ci fan yi ñu nekk muy fanu gàmmu gi, di ko ñaanal Yàlla ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahim ak njabootu Cheikh Tidiane ak njabootu Yonent bi yëpp. Laaj nga laaj bu am solo nag, laaj boo xam ne mën naa wax ne taalibe Baay ci boppam ñoo soxla laaj yi nga laaj ak bayt yi nga laaj. Bokk na ci bayt bi nga njëkk a laaj mooy rabbal amini ati bil amini kullal matalibi li kulli xiinin, nga xam ne ma nga ca rabbal ibaadi. Bàyyi ne yow mi nga xam ne yaay borom amin, ñu ne kon amin mi kan la ci bàyyi jublu? Déedéet, bàyyi jublu ci kenn lu mooy boppam, ndax bàyyi amin moom turu cosaan bi turu yenentu la. Ñu bari ci diine ji amin lañ tudd, lamin lañ tudd, waaye nag amin fii moom bàyyi boppam la ci jublu. Am na it doom ji tudd al amin, xafisahullah waraawu, waaye fii moom bàyyi boppam la ci jublu. Amin suñ ko waxee haqiqiyan mooy xalifa Yàlla bu nekk, yow yaay al amin. Pourquoi na ñu koy tuddee amin? Ci zahir dafa am ak ci baatin. Ci zahir boo seetee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waa Màkka tuddee nañ ko amin, mooy ku wóor, ndax ku am kóllëre la, loo ko dénk dana ko garde, boo ko soxlaa dana la ko jox. Kon nit ku wóor la. Loolu mooy amin bi nga xamee ne même boo amul tur wi sax te yor melokaan yi, amin nga. Loolu moo tax nag ñu koy ooyee al amin ci zahir, waaye ci baatin mooy Yàlla daf ko wóolu, moo tax mu dénk ko kóllëreem gi. Ku ne xam na ne booy jox sa secret sa nit, da ngay xool ndax ne nit ku wóor la am déet, nit ku mën a denc mbóotam la déet. Loolu tax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam turam ci al amin xaqiqiyan Mooy aminu sirullah. Moo tax buñ koy tagg ci buntu boobu lañ koy gën a wane. Moo tax boo demee ci woy yi ko bàyyi woy, daf ne fa anta aminullahi, yow yaay ki nga xam ne yow la Yàlla wóolu. Dégg nga, te loolu li koy tegtale mooy xaasinu sirrihi, yow yaa denc sekkerem bi. Wa anta allazi awlaaka kulla zaqairi, yow yaay ki nga xam ne bépp ndaxañteef, ndaxañteef mooy lépp lu ñuy denc muy teraanga, yow la ko Yàlla dénk. Loolu nag xalifa Yàlla bu nekk moom mooy ki nga xamee ne may yëpp moom la ko Yàlla dénk, moom la Yàlla jox pour mu war a séddale. Mooy ki nga xamee ne ku ko séddale loo, ku mu war a jox dërëm du la jox 20 ndax da nga koo jege, ku mu war a jox, dégg nga, milliard du la ko bañ a jox ndax da nga koo sori. Moom amin la rek. Yaa ngi dégg? Kon Baye Niass ci jamonoom moom moon amin, mooy ki nga xam ne moom la Yàlla wóolu dénk ko mbóotam. Moo tax mu wax benn bayt bu am solo: wa asmaauhu alaamu asxaasu ildati wa mahma taraani fa rasulu damiru. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay turam ñooy màndargaay samay doom. Samay doom boo dajee rek Yonent bi laa ko tuddee: Muhammadul Nazir, Muhammadul Haadi, Muhammadul Makki, Qureshi, Shafia, dégg nga, Murtada, Muntaqa, extra ba mu jeex, Mamun, dégg nga, Maaxi, Aqib, dégg nga, ñoom ñëpp Yonent bi la leen tuddee. Waaye Baye moom Ibrahima la tudd, kon tuddeewuñ ko Yonent bi. Waaye wa mahma taraani, waaye man boo ma gisee li ma différence sama doom yi, fa rasulu demir, Yonent bi nekk ci man. Kon gis nga ñoom turu Yonent bi lay am, mais amuñu Yonent bi newut ci ñoom. Waaye man awma turu Yonentu, Yonentoo nekk ci man. Lii moo tax Baye nekk xalifa Yàlla. Lan la tuddee Yonentu foofu? Mooy mbootu Yonent bi la tuddee Yonentu. Kon nag su ko defee, ki Yàlla óolu dénk ko mbootam, kooku ay sàkkuteefam mooy sàkkuteefi Yàlla, ndax moom sàkkuteefi Yàlla rek ko fi teg. Amul bakkan, bakkan bi dafa dee, du parparloo, du nangam. Kooku mooy amin xaqiqiya. Kon amin mooy Baay. Rabal amin atibil amin kullal matalib li kulli xiin atil ubayda buxyatan wa ajila, te mooy Baay ba tey, lii bil ijabati uhibul ajala. Kon su ko defee loolu mooy point bu njëkk bi nga xamee ne danañ ko leeral ci sa amin bi. Point ñaareel bi mooy xirli saxban fudala wa xirli. Loolu damaa gis ne point bu jara waxtaanee la, ndax waxtaankat yi ci fii bi yëpp daanaka ñi ci ëpp ñu koy firi dañuy nax taalibe Baay, parce que dañuy wax ne fii ku fi nekk taalibe Baay, Baay la ñaan. D'abord maanaam képp ku ànd ak Baay, Baay ñaan Yàlla nga ànd ak moom. Naturellement ootekat boo gis day ñaan Yàlla, Yàlla indil ko ñu baax. Waaye ñi baax ñi koy ñëwal, Yàlla def ci ñoom baax gi, ndax Yàlla mooy gindi, mooy jubale. Kon Baay lii mu def, jaamu Yàlla bu nekk dafay ñaan Yàlla, Yàlla indil ko ñu baax. Waaye ñi Yàlla indi ñooñu nag, Yàlla moo leen namm programme pour ñu baax. Ñu bàyyi xel ñaari bunt yi, bi maanaa Yàlla mooy gindi ku ko neex. Est-ce que dégg nga wax bi? Waaye du ku neex mbindeef mooy gindeeku. Kon Baay bu ñaanee Yàlla àndandoor yu baax, àndandoor yu baax yooyu Yàlla leen def ñuy ñu baax, waaye du bàyyi leen def ñuy ñu baax. Loolu benn point la. Beneen point bi ci tegu mooy taalibe Baay yi fi nekk dund depuis 1975, képp ku fekkewu jamono Baay bokkoo ci wax ji, ndax saabay Baay buñ koy lim da nga ma ci boole man. Ah, lu tax? Waaw, kon léegi xir leen sax ban, kon nuñ koy neexalee ñi ci taalibe yi fi ne, kon dóor la. Ah, koo dégg mu koy firi rek, gaa yi tàccu rek, mu ngay dóor gaa yi. Waaye man bu ma koy firi, dama koy firi teg ko ci xam-xam, dégg nga?
Képp ku fekkewul jamono Baay ba 75, jébbaluwoo ci Baay ba 75, bokkoo ci saaba yi Baay. Gannaaw Baay da ngay ñëw nekk taabiya. Dégg nga? Kon waxtaani tey bi ci bunt boobu lay aju. Xirli saxban fudala wa xirli looy Baay daf ko ñaan Yàlla tànnal ko àndandoor yu baax. Dégg nga? Boo Baay mu ngi dund, ñi war a nekk saabaam nekk ñu baax te Yàlla may na ko. Léegi nag lii nag ñun bokkuñ ci lii, ci jamono kii bi, méthode bi ñun bokku ci. Loolu bayte la boo xam ne dañ koy dóoree gaay yi rek, ñun bokkuñ saabay Baay. Loolu moom leer na. Bokk na ci beneen bayti bu ñuy dóoree tamit, kullu muridin yasdari muridi bi xidmati wa adabi muridi. Taalibe bu nekk dafay xeeb sama taalibe ci xidma ak ëdëb taalibe keneen. Lakin man saxabani fa huwal muraad. Loolu tamit bayti la boo xam ne ñi ànd ak Baay la aju, la concerné. Moo tax tey ñun bokkuñ ci saxaaba yi Baay ci zaahir. Dégg nga, dafa am saxaaba, dafa am zaahir, dafa am baatin, naa ci ñëw léegi. Am na ñoo xam nag bokkuñ ci saxaaba Baay ci zaahir, bokkuñ ci baatin. Ñun nag bokkuñ ci saxaaba Baay ndax bokk jamono ñu tooñoog Baay. Yaa ngi dégg? Waaye danaa la indil nag point boo xam ne mooy tax, mooy gis ne mooy ci ngay gisee ne ñun ci saxaaba Baay lañ bokk ci baatin. Waaye ñi fi ne nag nga xam ne gëmuñ xalifa Yàlla, ñooñu bokkuñ ci saxaaba yi Baay ci zahir, bokkuñ ci baatin. Am na nag ñoo xam ne jamono Baay gëmoon nañ Baay, ñooñu ci saxaaba yi Baay lañ bokk. Bu Baay génnee àddina nag gëmuñ xalifa Yàlla bi, am na beneen taxawaay bu ñu am. Dégg nga wax bi de? Am na beneen taxawaay bu ñu am, moom la Ibu Ji wax ne yéeg ci garab ba àgg ci xob yi bàbbeeku jëm suuf, yàlla na xut bu iir ñi loolu. Loolu taxawaay la. Beneen taxawaay bi mooy, dégg nga, nu mu tuddati sax, dégg nga, yeewu leen bët set na, déedéet, du boobu laa soxla. Bi ma soxla mooy leer ak jant ñi de dox di gëm de duñ janoog moom, bu fajar xaree war a ñoo dee. Loolu lu mu bëgg a jàng mooy xalifa Yàlla buy dund nga ne bu dee du ma gëm keneen, deyal balaay xalifa Yàlla bi di dee. Su ko defee yow sa mëdët ci nga dee. Bu xalifa Yàlla bi dee nga gëmmu ne jant jeex na, xam nga jant baa ngi fenk, waaye da ngaa gëmmu. Ku gëmmu looy nekk, looy gis, du ci lëndëm ngay ne. Ah, ne jant bi doo ko gis, kon jant bi amul. Yaa ngi dégg wax, fekk jant baa ngi daw. Léegi nag su boobaa yow dañ laa dog ci Yàlla. Kooku mos naa jokk, mais dañ ko dog. Bokkut nag ku ñëw gannaaw Baay nga xam ne mosul gis Baay, kooku mos sa jokk moom. Kooku nag su gëmu xalifa Yàlla bi, kooku ibnu zina lay tudd. Moom la Cheikh Tidiane wax ne man lam yattasil bil xadra wa man lam yattasil bi man ittasala bil xadra foofu ibnu zina inda ahlil xaq. Bayti yi mel nii nag ci lañ classe Abim Njaay gi, ci la ñuy dóoree taalibe yi, te nag moo tax il faut ma ñëw leeral ko. Taalibe boo xam ne yow mos bokk ci saabe Baay, nga indi ko xirlee sax man lu mu koy jëriñ. Laakin man saxaba ni te moom mos ta ànd ak Baay, mos ta nekk àndandooru Baay, kon da nga koy nax. Kon classe Abim Njaay gi bayti yi la ñuy dóoree taalibe yi. Dégg nga, kon ki ànd jamonante ak Baay ànd ak moom, kooku la Yàlla namu, parce que kooku moom la Yàlla namu, tànn ko mu ànd ak xalifa Yàlla bi. Kon loolu ñun bokkuñ ci zaahir. Dégg nga, léegi nag kon su ko defee ba tey beneen bayti, wa alhama sahbi zawqa kulla raqaiq. Loolu ci jamono Baay, ñi ànd ak Baay ñoo ko mën a am. Bu fekkee ne Baay génn naa dina, ñi ànd ak xalifa Yàlla bi ñoo ko mën a am, te danaa ko leeral léegi ci jotaay bi. Beneen bayti boo xam ne tamit gaa yi danañ koy dóoree mooy isal tafatal haadi ilay wa inna fa innahu yuqatti zalaami nuru wal xaqaiqu wa yulxiquni bi saabiqina takaruman yubaasiruni fi jami wa yuaaniqu aqulu lahu saxbi wa ahla mawaddati. Dégg nga, fa qaala udxulu saxbal qadimi tasa nusaabiq. Bàyyi nee na yonent bi salaatu bu ñëwee ba alaqa, yonent bi day gestu, bu gestoo jëm ci man, mu ne samay lëndëm yëpp leeram da ko fi jëlee ak xaqaayiq yi. Léegi nag kon su ko defee wa yulxiquni fi bi saabiqina takkaruman, mu ne bàyyi, mu ne yonent bi yéegal ma ci ñi jiitu ngir teral ma rek. Yu baasitu ni fi jami wa yuaniqu, yonentu ne ma tàllalal ma, maanaam xëcc ma ci biir mbooloom, Ba pare lëng ma. Dégg nga wax bi de? Wala akalaan ma. Léegi bu loolu amee nag, ma ne ko léegi li ma bëgg mooy samay àndandoor ak nañ dugg ajana, ak ñi nga xam ne dañ maa sopp te nekkuñ samay àndandoor, loolu alaaxira la, nañ dugg ajana. Mu ne su ma waxee loolu nag, yonentu ne yéen àndandooru xaddim bi muy bàyyi, dégg nga, dugg leen ajana. Bàyyi mu ne su boobaa ñu nu saabiqu, ñu kursu, ñu njëkkalante. Waa léegi kon képp ku ñëw gannaaw bàyyi, gisoo bàyyi, jokkoon ci bàyyi, dégg nga wax, saaba mooy koo xam ne dangaa dund ak moom ba pare jokk ci moom. Boo dundee ak moom te jokkoo ci moom, mu génn àddina nga soog a ñëw, bokkoo ci saaba yi. Dégg ngeen wax bi? Muhammadu Rasulullah wala si ne maawu. Léegi ne kon mu ne yéen ñi ànd ak baay, dégg nga, ak dugg leen aljana. Léegi nag su boobaa nag yow mi nekkutoon saaba yi baay, suñ la ko waxee kay dañ laa bëgg a nax rek. Yow àndoog baay, boo ko ci saaba yi baay. Kon lii saaba yi baay la concerné. Dañ koy wax nag ci tànt yi pour taalibe yi di kontaan, fekk dañ leen di nax, firiwuñ ko dëgg-dëgg. Te man samp naa ci defi nag, kum neex ñu waxtaan ci pays bi. Dégg nga, taalibe yi fi ne yëpp depuis 75 ak léegi kenn du ci saabay baay. Kon wax ji saabay baay la concerné. Buñ la ko naxee nag ba nga ñàkk topp xalifa Yàlla ba dem àllaaxira di xaar bokk ci saabay baay, dañ naan la hee, saaba mooy ko ànd ak nit, ànd dund ak nit te gëm ko. Yow dundoog baay, jugal fii, bokkoo ci mbooloo mi. Kon yow mi ñu koy wax ci tànt bi, ña la koy wax dañ lay nax, te dafa jot nag ñu leeral naxaate yi ñuy def ci tànt yi bu ko di ko naxee taalibe yi. Dégg nga, léegi nag wa ahla mawaddati, ñi ma bëgg, loolu tamit ci jamono bàyyi lay am, parce que xalifa Yàlla ku ko bañ safara nga jëm, ahlu jahanama ñoo bañ. Léegi nag ñi ko bëgg te toppuñ ko, ñooñu dañuy barkelu ci dundam. Moo tax bàyyi wax ci kaset àllaaxira Yàlla dana teg jaamam. Bu ko tegee ne o nit ki ne ko yow loo xam ci kii, mën koo ziyaara, mën koo teral, mën koo nangam, laaj laaj mu ne laa, lu mu ko laaj mu ne déedéet. Mu ne ko ne kon loo xam ci moom, lan mooy seen relation? Mu ne ko daal turam rek laa dégg ak jamonoanteeg moom. Yàlla ne kon baal naa ko. Kon kooku lan moo tax Yàlla baal ko? Mooy bañut ko woon. Kon dafay dugg ci ahla mawada, mooy ku sopp sëriñ bi, loolu mën na laa ramu ëllëg àllaaxira, waaye du ci Yàlla nag, àllaaxira lay ramu. Kon loolu tamit dafa nekk point boo xam ne bàyyi leeral na ko. Soo ne man bëgg naa bàyyi waaye jamonoanteeg moom, ñoo ne waa bëgg nga bàyyi waaye du la sauver ndax dangaa bañ xalifaam. Dégg nga, soo ko bëggee nag te toppoo ko, mën na la sauver àllaaxira, waaye ki lay sauver mooy xalifaam bi, parce que moom nga jamonoanteeg. Moo tax bàyyi ne li sande bi xar nii, li sande bi xar nii wa man dara sumaat yi. Kon xarnu bi la bàyyi wax, xarnu bi, te xarnu bi mu ngi départ 1929 ba 75, képp ko ñu texe ak képp ku xam sama tur. Kon moo tax nit bàyyi bu taxawee àllaaxira, yow ma ne doo kulu unaas bi imaam yi, jaam bi xam gi xam turu baay donte gisu ko sax, waaye jamonante bi moom mën na ko ramu ci àllaaxira, mën na koo xettali ramu ci àddina, waaye du ko ramu ci Yàlla ndax jokkut ci baay. Kon loolu point la boo xam ne mën nañ koo ubbi nag, ku ci bëgg a inkaar mu ñëw. Loolu point la boo xam ne bu am solo la. Kon nag moo tax Baay wax ne ku gëm mboolem xalifa Yàlla yi passé, te Baay bu génnee àddina rek dugg na ci ñi passé, nga weddi xalifa Yàlla bi teew, dog nañ la ci Yàlla. Kon imaan ba ma nga fa, lu tax ñu dog la? Parce que ki teew nga weddi. Moo tax Baay wax na tamit ku gëm ku wan gannaaw sa kaamil asri, donte gëm nga ñi paas, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla nit ak jinne, dégg nga, doo jëriñu, doo jëriñu sa jaamu Yàlla. Parce que lu ko waral, gëm gi paase taxul nga mën a jëriñu, waaye da ngaa weddi ki nga bokk, ka ngaa wan gannaaw. Kon taalibe Baay bu wan gannaaw kaamil asri ba pare ne gëm naa Baay damay jëriñu, Baay nee na ko doo jëriñu. Kon loolu point la boo xam ne mënuñ ko ñàkk leeral. Ñu ñëw nag léegi ci wàllu, dégg nga, ba say Baay wax na ci yeneen bayti, bokk na ci lay si liy soxla ilaa fi islaahi xuloobi ashaabi Cheikh Tidiane. Amu benn soxla lu defar xoli taalibe ashaab la, ashaab Cheikh Tidiane yi mooy ñan ci jamono Baay?
Mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak Baay, mooy ñi ko nangu topp ko. Yaa ngi dégg? Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo confirmé ne ñoom taalibe Cheikh, asaabu Cheikh Tidiane lañ, te pourtant dund ñoo ak Baay. Te wax naa ne saaba mooy ku dund ak. Loo tax ma ne la léegi nag saxaaba mooy ku dund ak yenentu wala mu ànd ak xalifa bi yenentu. Ku tënk li ma la indi nag, dalil yi ma lay jox mooy yenentu dana Cheikh Tidiane asaabuka asaabi, mooy sa àndandoor yi samay àndandoor lañ. Lu leen yéegal loolu mooy nekk gi ñu nekk àndandooru xalifa bi yenentu. Looloo tax nag bi Cheikh Tidiane wax ne taati fayda ala asaabi, ñu mën koo nangul Baay ak ay sahabaam, te ñoom bokkuñu ak Cheikh Tidiane jamono, parce que asaabu xalifaam lañ. Kon boobaa taalibe Baay, asaabu Cheikh Ibrahim, asaabu Cheikh Tidiane lañ, asaabu yonent bi lañ. Asaabu Cheikhul Xayr yi tamit foofu lañ nekkee asaabu Baay, nekk asaabu Cheikh Tidiane, nekk asaabu Rasul. Moo tax nga dégg Baay doon alayhi salaatu suma salaam wa alihi wa sahbi fil haqiqati um unsi. Fil haqiqa, ci dëgg-dëgg, sahaaba yonentu ñoo may wéetale, parce que ñan ñooy sahaaba yonentu? Mooy sahaaba yi Baay. Ñan ñooy sahaaba yonentu? Mooy sahaaba Cheikh Tidiane. Ñan ñooy sahaaba? Mooy sahaaba Cheikhul Xayri. Moo tax may la kon asaab li la tax nga mën a nekk asaabu yonentu mooy nga jamonaante yonentu wala nga jamonaante xalifaam gëm ko. Kon ñun ci zaahir duñu ay asaabu Baay, waaye ci xaqiqa asaabu Baay lañ. Asaabu Baay ci zaahir duñu asaabu Cheikh Tidiane, waaye ci xaqiqa asaabu Cheikh Tidiane. Duñu asaabu yonentu, waaye ci xaqiqa asaabu yonentu. Moo tax Cheikh Tidiane jàngal la luy suxba. Cheikh Tidiane ne yuqazu min haza, danañ jëlee ci lii nag, mooy addis yonentu wax ne salil ulama wa xaalitul hukama wa sabil kubara, laajal borom xam-xam yi, jaxasoo la ñi am ikma, àndandoor àndal ak ponkal yi. Mu ne kon jël fii ngay jëlee ne anna suxbata laa takuna illa li hay, ànd mënoo ko def lu dul ci ki nga kii dund nga mën a ànd ak, wala déedéet. Moo tax ñu ne la kon bàyyi bu dundut mënoo ànd ak moom. Cheikh Tidiane bu dundut, boo dundut ak moom mënoo ànd ak moom. Yonent bu dundut mënoo ànd ak moom. Kon kii dund nga mën a ànd ak. Léegi nag ki ñëw gannaaw bàyyi fi xalifa Yàlla feeñ gannaaw bàyyi nga feeñ mu feeñ, kooku nga mën a ànd ak, nga nekk saxaaba. Wa ilaa nga ànd ak moom ñu yégal la ci saxaaba yi bàyyi, ndax asxaabuka asxaabi, ñaar yi rek am. Waaye am na loo xam ne mënoo ko am mukk lu dul ci kii dund nga ko mën a am. Mooy lan? Mooy kii dund nga mën a ànd ak, kii dund nga mën a jaxasoog, wala déet, kii dund nga mën a laaj question. Yow fi ne ni bàyyi mën nga koo laaj question mu tontu la. Depuis 75 ba léegi nañ ma wax fan ban question la bàyyi tontu. Baye alim la. Depuis 75 ba léegi ban lettre la bind? Ban xutba la bàyyi def depuis 75 ak léegi? Lu tax? Parce que kuy dund nga mën a laaj, kuy dund nga mën a jaxasoog. Tey yow mënoo jaxasoog Baye parce que dundul, mënoo ànd ak moom parce que dundul. Kon li tax nga mën a nekk saabay Baye mooy nga ànd ak xalifaam. Te boo demee ànd ak xalifaam, yaa ngi ànd ak moom ndax mu ngi fa. Yonent bu taxawee, Cheikh Tidiane bu taxawee, yonentu ngi fa. Kon ñi ànd ak Cheikh Tidiane ànd nañoo yonent, asaabu ko asaabi. Cheikh Ibrahim bu taxawee, Cheikh Tidiane nang fa, yonentu ngi fa. Kon ñi ànd ak Baye saaba yonentu lañ, saaba Cheikh Tidiane lañ, parce que yonentu ngi fa, Cheikh Tidiane fa. Cheikh bu taxawee, ñi ànd ak moom ànd nañu yonentu, ànd nañu Cheikh Tidiane, ànd nañu Cheikh Ibrahim, ndax ñoom ñett ñi nga fa. Moo tax boo ñëwee da ngay feddali Muhammadi, Ahmadi, Ibrahim. Kon su ko defee point bi yaakaar naa leer na. Ah, kon looloo tax bàyyi ne ma defar xoli taalibi Tijaan, parce que taalibi Tijaan yooyu muy wax mooy ñi ànd ak moom, te ñi ànd ak moom ñu asaabu Cheikh Tidiane, ndax asaabu xalifaab Cheikh Tidiane lañ. Kon su ko defee buntu boobu buntu bu leer la. Ñu ñëwaat nag léegi ci beneen bayt, mooy naalal munaa man qad ataani awalan wa axiran. Loolu tamit dafay confirmer ne Baye Xarnoom rek la garant. Loolu tamit ñëpp ñu koy firi, ñu bëri mënuñ koo firi, ndax ñëwal baay, su baay dundut ñëwaloo baay. Bi nga ñëwee fekkoo fi baay. Kon baay li wax mooy man xar ataani. Léegi nag awalan mooy njëlbeenu Koosi, njëlbeenu faydu. Axiran mooy 1960, 70, 75. Lii mooy njëlbeenu baay ci faydu ak mujjug baay ci faydu, bidaaya daxwam ak nihaaya daxwam. Ku ñëw ci diggante boobu am nga sa mébét, mooy 1900 ba 1929 ba 1975, 29 ba 75. Ku fa ñëw rek, moo xam ci njëlbeen gi wala ci fin bi, am nga sàkkuteef. Kon na taale baay yiy dund ñëw gannaaw 75 bokkuñ ci bayti bi. Loolu tamit bayti la boo xam ne dégg nga, gis naa sax taale baay yu ñu tuddee naalal munaa, taalibe yoo xam ne gannaaw gi ne ñëw tuddee lañ naalal munaa. Yow amoo sa mébét, ñu lay tuddee naalal munaa, ku am mébétam. Yow gisoo bàyyi ñu la koy tuddee. Kon problème bi li ñu war a régler ci pays bi dafa bëri, te lii may wax nii ay kilifa ñoo koy waxtaanee, dégg nga, di ci bégloo nit ñi, te fekk yow bayti bi ki nga ciy bégloo bokku ci. Kon loolu dafa nekk mbir moo xam ne mënuma ko ñàkk jàngale. Beneen bi ci tegu mooy wa ahlu zamaan yi. Xam ngeen ne dañ koy jàngale ci pays bi, di ci gars yi di kontaan, te xamuñ ne yow bayti bi bokkoo ci. Wa ahlu zamaan yi, sama ñooñ jamono, yow si jamono bàyyi nga bokk. Soo si bokkoon kay mën a nekk saabay baay. Fii muqaddam lu mu bëri bëri mbooloo, bu ñuy lim saabay baay duñ ko ci boole, donte moo ëpp socialiste mbooloo nag, wala déet. Wa ahlu zamani, sama ñooñ jamono, kulluhum faasa raqiyan, nga koy jàng na bàyyi nee na wa ahlu zamani kulluhum faasa raqiyan, di ko waaneel nag, te fekk yow wax ji yow bokkoo ci, te ba mu koy wax nag pour boole ci nit ñee tax. Yow bokkoo ci jamono bàyyi di. Jamono bàyyi mu ngi déparé ci zahir ba mu juddoo ba mu dee, ci baati mu ngi déparé 29 75, yow bokkoo ci. Kon bàyyi lim garante mooy ñi ko ñëwal ci jamono mu bokk ak moom dund. Yow nag bi ngay ñëw fekk na bàyyi génnaat ne ba boo demee Medina li nga séq ak bàyyi mooy ziyaare ko ci xabru bi, kon bokkoo ci. Moo tax bàyyi ne wa man shaa yatiihi qubayla mamaatihi, kum neex nag ma ñëwal balaa may dee. Yow mi ñëw ba après bàyyi dee, bàyyi wàcc na liggéey, du la defar. Te loolu bàyyi wax na ko ca tafsir ba ca sootu Naxli ba muy tëj: ziyaara wali yu dund moo gën ziyaara wali bu dee, ndax wali bi dee wàcc na liggéey. Yow nga bàyyi ba bàyyi génn àddina nga ñëw bëgg a dugg ci waaxlu zamaan yi, du mën a dem, loolu mënul nekk. Moo tax bàyyi mu ne waman saa kum neex yaati yi nga ñëwal bàyyi xubayla mamaati, avant bàyyi dee. Waman saa kum neex nag naa waaw nga ñàkk ñëw kaali sa xay bokk ci ñi texaat yi. Kon bayti boobu tamit bayti la boo xam ne gars yi dañ ciy dóor. Dégg nga wax de, bayti la boo xam ne gars yi dañ ciy zamaan mooy bi nga juddoo ba ba nga génnee àddina, zamaanu daxoo mooy bi nga oote ba ba nga génnee àddina. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu juddoo suura bi moo fenk, wala déet, nuuru samsin tabasaqat. Waaye kañ la daxo bi am? Bi mu amee 40 ans ci lañ ma yónni. Bi mu génnee àddina lu xew? Afalat, jant ba sona. Kon ku génn àddina rek ci jant bi sox. Moo tax Ibou Diouf ne xamoon nañ ne ker bu jant fenkee ña seen dana leer, parce que foofu lu mu bëgg a jàngale mooy jant Abdoulaye Wul Daaj sona, parce que bàyyi nee na moo doon samsul waxti. Léegi comme mooy jant jamono bi, waxtu wi bu sooyee beneen jant mooy fenkaat feneen. Kon jant bu so rek jant fenk, su jant sooyee nag ku cay ut naaj xal ngaa dox ba dee la woon démb wëy na. Kon lan la bëgg a jàngale? Kon waxul ne moom jant Abdoulaye Wul Daaj sona, dafa tooñ, dafa tooñ sérif, dafa tooñ ñoom misri. Nit ñi nañ ragal Yàlla. Ah, sa bu dee saaga la, saaga bi bu dee fii la baax na, bu dee ñii la saaga baax na, waaye bu dee ñii la saaga baaxut. Saaga kay saaga moom daa baaxut fenn. Xam nga ne loolu leer na. Kon bàyyi ne kuy ñëw na nga ñëw balaa may dee. Wa bii xubay la man saa yaatihi higi ci bàyyi la jëm. Wa bii yurfawul jawrul azimu fala bi faydi, wa bii yurfawul jawrul azimu wa innahu bi faydi yanaalu diin rafu liwaay Wa man saa yaatihi, ñëwalal bàyyi borom faydu bi, borom wo bii ñëwal ko. Qubayla mamaatihi, damir bi ci bàyyi la dem avant muy dee, ndax faydu bi du dee, bàyyi mooy dee. Wa man saa naawaaw, kum neexit nga sori ko, damir bi ci bàyyi la jëm. Xam nga nu mel? Mooy ana nafsu wal afaq ma raayta taraani faynil kullu min indi rabbi hii hii gi fu mu jëm ci kan? Rabbu kan? Rabbu baay. Kon loolu point la bu war a jara leeral. Moo tax bàyyi nee na ku ko ñëwal balaa muy dee da nga yéeg, da nga am mëdët, da nga texe. Waaye nag koo xam ne bàyyi ngi dund muy dund ñëwaloo ko avant muy dee, da ngay texee di. Dégg nga wax bi de? Kon bàyyi waxam yi yëpp ci dundam la aju. Ku ko bëgg, ku koy firi na di ko noosee, day da koy wan rek, waaye du ko yëy. Mooy yëy bi mooy li ma def nii, teg ko point par point. Te ni ma ko firee nii gisoo ku koy firee ci pays bi. Dégg nga wax bi ne? Moo tax point bu ma leeral rek dagg leen ko ngeen tasaare ko ngeen xool. Waaw, daa ngi rawatina nag ngeen jokk Abim Ndiaye, moom mi nga xam ne moo porté combat bi. Yaa ngi dégg, ngeen délicacé ko bayti wax boobu. Loolu tamit kon loolu point la bu am solo. Beneen point bi ci boppam mooy, dégg nga, tasamma rijalum bil qadim wa innani usaajiluhum la ansani wa usaabiqu usaajilu ma esu fiika wa in amut yusaajiluhum faraxi wa fiika yusaabiqu. Fii moom moo gën a leeral na bàyyi bu génnee àddina liggéeyam day jeex. Bàyyi nee na góor Yàlla yi ku nekk yaa ngi tuddee sa bopp, dégg nga, dégg nga, xadim, ñu ci ñuy rawante nag. Waaye man danaa jongante ak man ñoom te du ma yokk du ma dëpp, te man maay raw, parce que mooy xalifa yi. Feeg maa ngi dund nag danaa jongante. Kon bu ma dee way in amut, bu ma dee yu saabiquum, keneen mooy jongante. Kan ma mu ne far yi sama bànqaas. Kon bàyyi génne àddina jonganteem jeex na, bànqaasam mooy jongante. Kon nit ñi ku ñu war a dem ci bànqaasam. Kon bàyyi wane ne bu génnee àddina liggéeyam day wàcc. Léegi nag nga ñëw ba bàyyi génne àddina nga ñëw bëgg na bàyyi da lay tëbb, mënta nekk. Su fekkoon ku dee mën naa tëbbe, bàyyi jaru muy nekk xalifa yonentu, yonentu bi dee na te moom tëbbam du jeex. Kon bàyyi leen dof doflu. Kon su ko defee bayti bi ñu ngi koy délicacé Abim Ndiaye. Kon su ko defee ki Yàlla wóolu jamono mu ne dénk ko mbootam mi, te mooy amaana bi, mooy xalifa Yàlla bi, ku ne góor Yàlla da nga ko gis, ku ko gisul doo góor. Moom la bàyyi wax rubama sahadal amee rijalun kulla aanin min duni ma. Kon jamono bii ñu toll nii ñan ñooy góor ñi ak kan mooy amin bi? Kon nag su ko defee tamit Habib moom nag Yàlla dox na mos a nekk góor. Xam nga mos ngaa nekk góor sax jamono bàyyi après, dégg nga, wala jamono Cheikh Tidiane wala jamono yonentu, xalifa Yàlla bi génne àddina nga weddi kes ñoo xam ne mos ngaa nekk góor, waaye da ngaa ëlbati ko nekk jigéen. Waaye nag moom mos a nekk góor. Waaw, mos a gis xalifa Yàlla, parce que bu dee bàyyi gisoo ko. Moo tax question bi ma ko laaj mu ne bàyyi ko xamal Yàlla, maa ngi ko laaj fan la gisee bàyyi. Ñaar rek la, mu feeñu ne ci gént wala jaxaratan, te bàyyi wàcc na liggéey. Ndax nee na waman saa yaati xubay la, moom avant muy dee lay génn, mais bu xasee dee ku fi oote ne da nga koo gis mu xamale Yàlla ci tappale nga nekk. Kon su ko defee boobu it kon bañ a toppe rek, non moo bañ a toppe rek. Ah, noonu la jamono bàyyi it am na ñu topp toon bàyyi, amul benn problème. Ah, ba non amoon na ñu topp toon bàyyi te am na ñu leen toppoon it, waaye lu mu leen di jëriñ ci Yàlla, ah du leen jëriñ dara. Kon ala kulli haalin, dégg nga, jamono bàyyi sëriñ sang fi yor seen mbooloo muy yokk te terewul bàyyi nekk xalifa Yàlla. Kon jamono cheikh bi bu fi muqaddam yi ne yor seen mbooloo muy yokk yi terewul cheikh nekk xalifa Yàlla. Jamono Cheikh Tiyaan noonu xalifa Yàlla loolu terewu ko nekk xalifa Yàlla. Nga am mbooloo terewu ko nekk xalifa Yàlla, nga am xaalis terewu ko nekk xalifa Yàlla. Waaye nag fa man xaaraba abdal aqir, dégg nga, fa rabbunaa yubasiru bil wayli aw bil xasaayiri. Bàyyi nee na jaam bu xeex bi koy xeex Yàlla mu ngi koy bégalee mbugal wala perte. Fasal aba jahlin, laaja Abu Jahlin wa Firawna qablahu, laaj Firawna, laaj Namrus, ñii mboolem ndaxañtee fi teraanga yi dajale woon nañ ko, waaye ñoom ñëpp tey alku nañ. Lu leen ko waral mooy xeex xalifaab Yàlla. Kon xalifa Yàlla koo xeex lu la Yàlla mën a may da nga alku. Yaa ngi dégg, lu la Yàlla mën a daali waliyan, Yàllaa ko wax. Kon loolu tax mu ne laaj Abu Jahlin, ñi leen xeex bàyyi ana ñu tey. Kon xalifa Yàlla moom ku koy xeex Yàlla dalay jay nii rek, waaye sa alku mu ngi sa kanam. Kon loolu bokk na ci bayt yi nga xamee ne ñu ngi koy délékaase suñu mbokk moom Abim Ndiaye.
Baay wax na ne wa ziyaaratul axya minhum afdalu min ziyaarati amwaat ca tafsir ba. Wax naa ko léegi ci gannaaw. Li anna al amwaat azalu an xidmati mawlaahum tabaraka wa taala uzilu. Ndax ñi dee dañ leen a wàccee liggéey, dañ leen a folli. Uzil mooy ñu folli, ber la, wàccee la liggéey Yàlla. Moo tax ku dee, moo tax bàyyi dafa man saa yaati xubayla avant muy dee, parce que bu dee rek wàcc na liggéey. Tëbbeeg séddaleeg yooyu yëpp bu xasee génne àddina rek jeex na. Walakin laysu fi xidmati, nekkatuñ ci xidmaam. Wala ahya nag awliya la, wali Yàlla yi dund nag, wu fi xidmati ma, hum fi xidmati yi, ñoom ñoo ne ci xidmaam. Kon fa ziyaaratu wali yu xay, ziyaara wali buy dund, afdal min ziyaarati xabril wali, moo gën ziyaara xabri wali bi. Waaw, xalifa Yàlla bii dund nga ziyaara moo gën ziyaara xalifa Yàlla bi passé ba génn àddina ba ni xabroom. Waaw. Ah, loolu xam nga nit ñi xamuñ ko. Gaa yi ne fi ne ziyaara xabru bi moo leen gën a ziyaara wali bi. Te xabru bi moom wàcc na liggéey, borom wàcc na liggéey, waaye wali bi moom mu ngi ci biroom toog. Léegi téel sa këyit nga dem ci ku nekk ci xabru ak nga dem ci ku nekk ci bureau, ñoom ñaar ku ko mën a signé. Ah, kon lan moo am mooy xalifa Yàlla bi rek moom la Yàlla nattoo, moom mëntu siyaare wali buy dund, ndax moom mooy wali buy dund bi. Moom kon moom de wali buy dee rek la am. Moo tax boo seetee Cheikh ni mu mënee ziyaare dafa ëpp. Ah, seetlu ngeen loolu, dégg nga, xalifa Yàlla bi rek moo am loolu. Waaye nag dégg kon xalifa Yàlla mooy ren, mooy ziyaara daaw. Léegi nga ibi ju wax sif su Medina sa lañ cee jiwoon poccen maade renay ziyaara daaw. Kon léegi loolu firi ko Medina koo koy jox, bu ko jox Medina Munawara de, jox ko Faas. Yaa ngi dégg, parce que ren moom daaw topp, daaw ci topp. Kon jox ko Faas boo bëggee noppalu, ah, jox ko Faas. Renay ziyaara daaw. Ah, léegi nag kon daaw jéeg ngay jox yonent bi, dégg nga, ren mooy ziyaara daaw. Kon poccet bi mooy bàyyi, kon bàyyi moo génn tey taxaw. Est-ce que dégg ngeen wax bi? Kon lañ jiwoon Faas, poccet mi moo génn di bàyyi. Kon bàyyi mooy ziyaara ji Faas. Kon léegi nag kon loolu loo ciy déggee tey? Dégg ci luñ la wax, dégg ci luñ la waxul rek. Ah, dégg ci luñ la waxul, affaire bi moom leer na nañ. Kon ala kulli haal bayti boobu ñu ngi koy délicace Abim Ndiaye. Ñu ñëwaat ci beneen bayti boo xam ne tamit dóor bu yaatoŋ ci, mooy inna lazina qadamu ni ak waman yuhibbu nii. Moom it dóor bu yaatoŋ ci. Inna lazina qadamu ni, gars yi buñ koy firi il faut ñu dëpp ci gannaaw pour mën koo firi. Baay dafa wax ne jiitu li Fodé Kuriya bi mawhinin bit naa biha inda imaami ya'tani mina qadawtu wa laqaytu saahibi Ibu Ñang alfaani almuhibi taalibi dafa liya tirsan min ahli sirri wa naibi fi masjidi wa amri madmunuhu atabshiru wa tashwiq fi dimnihi tawajjuhu xaqiq aktubu lahu waaridan lahu huna ata man qaala ma qiila lahu fa ma ata ina la sina qaddamu ni soog a ñëw. Léegi nag gars yi dañuy jàng lii, bàyyi nee na inna la sina qaddamu ni ñi may liggéey am nañ seen sàkku tef, te bàyyi dafa am wax ji daf koo tënk. Yaa ngi dégg, bi maanaa waxut ak ñoom. Dégg nga, léegi nag boo bëggee firi wax ji da ngay dem fa wax ji tàmbalee. Bàyyi def na ñëw nañ Fodé, ñëw naa Fodé Korea digg guddi, ñu ngi fanaan ci kër imam bi, mu sonn ci ñun lool ci teral ñu. Ba ma xëyee nag ma dajeeg sama saxaaba, ku ma kuy sa saxaaba, mu ne Ibu Ñang. Ibu Ñang mooy papaay mun Ñang mi jiitoo Ansaaru Diin rahimahumallah. Moo doon wëri Baay Ñas ndax tukki mi daa yàgg. Yaa ngi dégg, mu dajeeg moom, bi mu dajeeg moom, dégg nga, mu ne Ibu Ñang saahibi sama saxaaba la. Gis nga de, saahibi ku jeex ci man la, ku bëgg la, sama taalibi, sama taalibe la. Ma dajeeg moom, bi ma dajeeg moom nag mu ne jox na ma lettre boo xam ne mu ngi béyee ko ci ahlu sirri. Ahlu sirri mooy si mbóot mi bàyyi yéen, muy amaana bi ñi ko uyu si.
Lettre bi ca la bàyyee ko ci kan? Wa naay bi ak ki ma uutu fi masjidi sama jàkka ja, wa amri ak sama mbir mooy Sidi Aliou Cissé. Lettre bi nag am na mbégte, am na tamit naqar, parce que dañ koy wax xibaar yi fi jot a xew gannaawam. Mu ne nag kon si laa bind nag waarit boo xam ne pour Ibu Ñang la, bàyyi leen xel. Aktubu lahu, waarit bi li ko sabab mooy Ibu Ñang. Aktubu lahu waaridan. Waarit mooy loo xam ne dafa rot ci man, dañ ma ko wax ne naa ko wax. Mu ne man qaala maa qiila lahu fa maa axta, ku wax loo xam ne dañ la ko wax, ku jottali luñ la wax, def ko yedd, waruñ laa yedd nag. Yaa ngi dégg, kuy wax xam-xam kenn war na laa yedd. Kiñ ne maanaam haut-parleur bi, boo saaga haut-parleur bi, ndax war nañ ko yedd, ndax sax saaga bi ci moom lañ ko déggee. Bàyyi mu ne kon man li ma wax du man maa ko wax, waarit la. Waarit mooy loo xam dafa rot ci yow. Léegi lan la wax? Inna la si ne gaa yi nga xam ne xaddamu nii, liggéeyal nañ ma. Kon da nga gis ne Ibu Ñang mooy sababu nusoolu wax bi. Ibu Ñang saaba bàyyi la. Ñi ma liggéeyal naalu muraado, am nañ seen sàkkute, sahaada wa maal mooy texe ak alal. Manaasa shahada ayaanan ba man maata yefus. Ku dund da nga seede loolu, te ku dee da nga texe. Léegi man laaj benn affaire, ndax muqaddam yi doon liggéeyal bàyyi am nañ alal? Ah, am na ñoo xam ne taale bàyyi yoo xam ne ci jamono bàyyi ko dañ ñàkk lañ dund ba dee, te dañ doon liggéeyal bàyyi. Ci muqaddam yi mag yi sax ci ñàkk lañ dund ba dee, kenn ci amu ci yoon alal. Loolu nag boo demee tafsir baay bi, baay dana la firil alal ñaari xaaj la. Am na koo xam ne xanaa lay am, mooy doylu, dégg nga, waaye du am alal. Gis naa suñu mbokk ñaar bés, benn bés mu koy firi ne taale baay daa war a am alal, fekk xamut. Bu demee tafsir baay ba sootu naxli da nga firi baay leeral, dégg nga. Kon si buntu xidma, kon su ko defee ñi ma liggéeyal am nañ seen sàkkuteef. Ku dund da nga gis loolu, ku dee it da nga texe àllaaxira. Kon sàkkuteef bi lan la? Mooy texe àllaaxira ak am alal. Yaa ngi dégg, ku liggéeyal baay wa zaaka kulla zaman, te loolu jamono bu nekk la. Xanaa loolu gën naa yaatu, xanaa loolu na gën naa yaatu. Voilà, kulla zaman nag ndax dafay aju ci jamono bi bàyyi dund, jamono moment bu ne ci jamono bi, wala même bu bàyyi génne àddina, loolu daf ci aju. Yaa ngi dégg, li gën a lënk mooy jamono bi bàyyi dund, moo xam jamono koosi, zamanu ahli koosi, yaa ngi dégg, wala zaman bu mujj, wala zaman bu ci digg bi, heure boo ci liggéeyalee bàyyi rek am nga sa sàkkute. Loolu mooy li gën a lënk. Li koy tegtal na dina ñëw. Xam nga xidma lan la? Xidma lan la? Jaamu Yàlla. Waa léegi su fekkee ne da nga xalifa Yàlla bi daa génne àddina, beneen xalifa Yàlla tax nga weddi ko, ñu dog la ci Yàlla. Yaa ngi dégg wax bi de? Léegi kulla zaman bi kon nuñ koy def? Ah, xidma jaamu Yàlla, jaamu Yàlla day jëriñ wala ñàkk jëriñ lañ ci séentu wala jëriñ? Waaw, bàyyi ne ku wan gannaaw si kaamila si doo jëriñu, te pourtant jamono yi nga koy wan gannaaw ci zaman yi la bokk. Kon su ko defee kulla zaman bi mooy jamono bi bàyyi dund. Lu ko waral tamit bëri na. Waaw, pourquoi jamono bi bàyyi dund demoo liggéey ci Cheikh Tidiane, demu leen bayale ci Cheikh Tidiane, demuñ bayale ji Yonent bi ak njabootam? Lu tax? Lu tax Baye wax ne karaama gën a rëy liggéeyal ko, te Yonent baa ngi fi, Cheikh Tidiane a ngi fi, seen njaboot, seen xalifa yaa ngi fi? Lan moo tax? Parce que jamono boobu mooy xalifa Yonent bi, xalifa Yonent bi lañ war a liggéeyal. Jamono boobu mooy xalifa Cheikh Tidiane, te loolu la Yonent wax ci hadiis: atuhum xaqahum, xalifa Yàlla yi jox leen leen seen xaq. Loolu tax mag ñi daan bayal Baye. Est-ce que dégg ngeen wax bi? Affaire bi dafa am sunna. Teraanga bi gën a rëy mooy liggéeyal xalifa Yàlla, te Yonent wax na ko ci hadiis: kaanat banu Israil tasusumul anbiya, atuhum xaqahum fa inna Allaha saa'ilum amma staraahum. Yéen liggéeyal leen leen rek, Yàlla dana leen laaj ñu leen sàmmee yéen. Kon su ko defee, kon da ngay gis ne jamono Baye 1929 ba 75, jamono bu ne ci biir jamono yi ku ci liggéeyal Baye rek Da nga am sa sàkkuteef. Loolu mooy li gën a wér. Bu bàyyi génne àddina nag, soo comme soo wanee gannaaw kaamil asri, dégg nga, sa jaamu Yàlla du jëriñu, te xidma jaamu Yàlla la. Kon soo liggéeyalee bàyyi foofu du am sa sàkkuteef. Waaye soo àndee xalifa Yàlla bi nag moom, soo liggéeyalee bàyyi da nga ca jëriñu. Kon ñaari fir yii la am. Xaw ma dégg ngeen li may xam déet. Tey ñun suñu liggéeyalee bàyyi, parce que ñuy ànd xalifa Yàlla bi, danañu jëriñ, ndax xidma jaamu Yàlla la. Danañ bu ñu liggéeyalee Cheikh Tidiane noonu, bu ñu liggéeyalee yontu noonu. Waaye ku ànd xalifa Yàlla boo liggéeyalee bàyyi du la jëriñ. Dégg nga wax bi de? Te et puis tamit fii ngay xamee ne tamit am na ñoo xam ne liggéey gi ñuy liggéeyal bàyyi utuñ ci Yàlla, alal la ñuy wut. Xam nga dafa am wax yoo xam ne pièce la. Yàlla bu waxee jaamu leen pour àjjana, am na ñoo xam ne jaamu gi ñu koy jaamu du pour moom de, pour am àjjana tax. Bu bàyyi waxee ne sahaada wa maal, dana am ñoo xam ne li tax ñu liggéeyal bàyyi mooy pour ubbeeku ci faydu bi. Yaa ngi dee wax de, da ngay gis kuy intéressé benn sëriñ naan ko gis nañ li nga am ci faydu bi, te lam cey juñu mooy mbooloo moom am ak xaalis. Wala nga dégg ñu naan li nga am yëpp liggéeyal bàyyi la ko may, kon bàyyi la ko may, te lañ cey jël mooy mbooloo ak xaalis, te bàyyi ñëw pour defar xol yi, amul benn itteel lu defar xol yi. Kon war nañu xoolaat point yooyu. Kon su ko defee liggéeyal bàyyi, bul fàtte lii waral muy tax xidma bi ci jamono bàyyi lay toll, mooy min ahli sirri yi, ñi nga xam ne dañoo uy si Baye Niass ci mbóot mi mu yenu. Kon mbóot mi su fekkee ne mu ngi ko yenu, moo tax ñu uy si ko, ku ko liggéeyal, liggéeyal nga Yàlla. Léegi mbóot mi bu demee feneen nag, parce que mbóot mi feneen la ne woon ñëw te xutbaaniyatu la day toxu. Léegi mbóot mi bu demee feneen, ku ñu war a liggéeyal? Ah, kon bàyyil xel toujours min ahli sirri, waxu min ahli suurati, min ahli sirri. Sirru bi nag moom la bàyyi yenu. Kon ku ko uy si liggéeyal ko rek, da nga liggéeyal yonent bi, da nga liggéeyal Cheikh Tidiane. Loolu mu nekk mbir mu ñu war a bàyyi xel. Léegi nag mbóot moomu su newee ci keneen nit nga wan ko gannaaw, soo xidmaa du xidmaal Yàlla, soo jaamoo Yàlla it naka noonu. Moo tax ku wan gannaaw caméra si bàyyi ne fa laa yentafion. Moo tax am na wax yoo xam ne taalee bàyyi ñoo waroon toog di ci xalaat. Man gëm naa ne maa ngi jaamu Yàlla, maa ngi liggéeyal bàyyi, waaye fekkuma jamono bàyyi wér dinaa kaamil asri bi dinaa jëriñu. Loolu laa gëm, loolu lañ ma gëmloo. Mais kon pourquoi bàyyi ne kon ku wan gannaaw kaamil asri bi doo jëriñu? Ñaari wax yi da nga koy teg, nga ne kon li am mooy jamono bàyyi soo ko defalee bàyyi da ngay jëriñ, mais su bàyyi génnee àddina kaamil asri taxaw, da nga war a ànd ak kaamil asri bi defal ko loolu. Nga xalaat lu tax nga ñu koy defal bàyyi, defalatuñ ko Cheikh Tidiane, defaluñ ko yenentu, parce que bàyyi fi ne mooy yenu mbóot mi. Kon jamono bu ne ku yenu mbóot mi moom lañ war a liggéeyal. Kon loolu point la boo xam ne may naa ko suñu mbokk Abim Ndiaye. Dégg nga wax bi de? Kon mbóot mi fu mu nekk rek boo ko liggéeyalee rek da ngay texe. Moo tax nga bàyyi xel min ahli sirri yi, nga bàyyi xel saahibi alfaani almuhib taalibi. Dégg nga, soo bàyyee xel yooyu te it nga xam ne mbóot waarit bi bàyyee ko ci suura bàyyi, waaye siru bi bàyyeenu moo wax bàyyi waxal lii. Man fu ma ne ku liggéeyal kooku man nga liggéeyal, te man ku ma liggéeyal moo liggéeyal Yàlla. Loolu mbóot mee ko wax, nga bàyyi xel loolu. Waarit bi bàyyi nee na moom waxu ko, te bàyyi miy wax mooy suura bi. Kon ku ko wax siru bi nag, kon moom fu mu ne rek ku ko liggéeyal yaa liggéeyal Yàlla. Loolu mbokk yi dañ ko war a bàyyi xel. Moo tax jamono bàyyi mag ñi bawuñ fi bàyyi naan dañuy dem liggéey njaboot Cheikh Tidiane ca Faas. Buñ bayaan ba mbay mi jeex, dañuy jël mbay mi yóbbul ko bàyyi, duñ ko yóbbu Faas, duñ ko yóbbu Màkk. Loolu borom xel yi nañ ci xalaat pourquoi. Kon nag xalifa Yàlla bi lañu war a liggéeyal, te loolu la addi saxal. Aywa, léegi nag soo laajee question sa bopp rek, pourquoi ñuy liggéeyal Baye liggéeyuñu Cheikh Tidiane ci jamono Baye, pourquoi ñuy liggéeyal Baye liggéeyuñu Yonent ci jamono Baye, tontu ba ngay am moo lay wan ne kon xalifa Yàlla Baye moo doon xalifa ñooñu. Kon ku nekk xalifa ñooñu yow la ñu war a liggéeyal. Kon suba da nga xam jamono bi ñu toll kan lañ war a liggéeyal, muy liggéeyal Baye, muy liggéeyal Yonent, muy liggéeyal Cheikh Tidiane, kan la. Kon ci wax bu baax da nga ko mën a jàng ci waxu Baye bi. Mu teg ci beneen mbir boo xam ne dalay gën a confirmer ne mbir mi kon ci jamono Baye la, mooy waman yuhibbu nii waman yaraani fii jannati xuldi bilaa buxtaani. Kon indi na sahaada, sahaada boobu ñëwaat na, ku ma bëgg te gis ma yaa ngi ci àjjanaay bel. Sahaada boobu mooy sahaada xaqiqiya bi, muy sahaada bi bàyyi indi madadiya ak sahaada zahiriya bi. Ndax lan?
Ndax lu waral loolu? Gis ànd ni xalifatu man xalifatu Tijaani, waxu xalifa sama baay laa de, ndax man maay xalifa Cheikh Tidiane. Loolu moo lay confirmer li ma la waxoon léegi. Pourquoi demuñ Faas liggéeyal ji Cheikh Tidiane ci njabootam, waaye ñuy liggéeyal baay? Parce que is ànd ni xalifatu Tijaani mawhibata min ahmada, may la gu bayee ko fan ci yenentu. Pourquoi kon liggéeyaluñ, demuñ Faas Màkka ñu liggéeyal yenentu, waaye ñuy liggéeyal Baye Niass? Parce que mooy xalifa Cheikh Tidiane, mooy xalifa yenentu. Est-ce que dégg ngeen wax bi? Léegi nag bayti bi mooy gën a leeral ne affaire bi jamono Baye la aju, xidma bi ci jamono Baye la. Bayti bi moo koy gën a leeral gannaaw bu ko addis ba leeralee. Baye Niass nee na ku ma bëgg te gis ma, waaye yow taale Baye bi nga ñëw jamono Baye bëgg Baye gisoo ko, bokkoo ci wax bi. Wax bi ñi bëgg Baye gis ko la. Est-ce que dégg ngeen wax bi? Ñi bëgg Baye gis ko topp ko, wax bi ci ñooñ la aju. Nga ne ma li nga wax foo ko teg? Parce que waman yuhibbuni la wax, waman yaraani, ku ma bëgg te gis ma. Xam nga waman yuhibbuni, waman yaraani ak ku ma gis, ku ma bëgg ak ku ma gis. Loolu nit mën na ko jël benn arabisant bu naa fekk ne la mën naa wax ne ku ma bëgg ak ku ma gis la bàyyi wax. Kon nit mën na bëgg bàyyi te du ko gis, bokk ci wax ji, waaye bàyyi moo koy génnee. Waman yuhibbuni waman yaraani mooy ku ma bëgg, dégg nga, ku ma gis te bëgg ma. Léegi ku gis lan? Ndax wax ji lan moo tax bàyyi wax ko ci lisaanu lan la? Bàyyi moo koy firil boppam. Man saka fisa fa ara wa asmaw. Kon ñan la bàyyi di waxal? Inkaarkat yi bokk ak moom jamono la ne man saka fisa. Dégg nga wax bi de, ñoo moom wax ji. Waaye nag li koy gën a confirmer mooy laaj bi maj soo mu desi laaj bàyyi ci Soudan ne ko maa maanaa qawluka wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannati xuldi bila buxtaan. Lan mooy maanaa wax ji nga wax ku ma bëgg te gis ma yaa ngi ci àjjanay bee, luy muy tekki? Nga xam ne mbokk yi fan yi paas rek suñu mbokk Alpha ba mu ci doon inkaar yu métti, taale bàyyi mënuñ ko tontu. Yaa ngi dégg de? Xanaa ma firi yeggali firi bi rek, su ko defee may ko tontu bi boo xam ne tontu bu mu attan. Bàyyi ba mu koy firi lu mu wax? Man yuhibbuni li nuurillahi alladi yara fiya laa li hazihi suura. Bàyyi mu ne ku ma bëgg ngir leer ak Yàlla gim gis ci man. Kon léegi loolu mooy lan? Da ngay gis bàyyi, gis leer ak Yàlla gi ne ci moom, bëgg ko. Kon gis gi mooy jiitu bëgg gi. Lii kan moo ko mën a am? Mooy ku jamonante ak bàyyi. Nga gis leer gi ne ci moom, mbóot mi mu yenu, ba pare bëgg ko. Law kaana bu ko saalihan la ataxtahu, su bëggeel gi dëggee kay nga koy topp. Yaa ngi dégg? Kon gis ki mooy njëkk, bëgg bi ñëw, nga soog a mën a am léegi garantie yi. Kon lii nag ki ñëw gannaaw bàyyi nga xam ne gisut bàyyi bay gis leer gi ci moom, ndax kooku bokk na ci wax ji. Kon wax ji dafay concerné jamono bàyyi. Inna lisina xadamuni jamono bàyyi la concerné, wa man yuhibbuni jamono bàyyi la concerné ci bàyyi. Wax ji nag ñaata nit ñoo ciy dóor, ñaata taalibe lañ ci nax, ñaata taalibe bàyyi lañ nax ci wa man yuhibbuni. Moo tax wax ji nag li ko dalee jiitu li Fodé Korea ba fii, dagg leen ko ngeen délicace ko Abim Ndiaye. Yooyu yëpp may naa ko. Xam naa daa bëgg a dem waaye du ma ko may mu dem. Yooyu yëpp may naa ko, yooyu yëpp pour moom la. Dégg nga wax bi de? Ci lay naxee taalibe yi. Ku bëgg bàyyi affaire bëgg bàyyi la ak yooyu, bàyyi waxul loolu de. Bàyyi nee na ku jamonaante moom bëgg ko, waaw, affaire bi bëgg bàyyi la foofu, ndax soo ko bëggee di nga ko topp. Waaye ku ñëw gannaaw bàyyi nag ñu naan la affaire bëgg bàyyi la, dañ laa nax. Bàyyi ci boppam moo tax firi bi mosoo dégg ci pays bi ku koy laal. Wama ni bu la ñuy laal rek, waaye fi ko bàyyi firee arrangé wu leen. Est-ce que dégg nga wax bi? Waa Seyru ëpp rek fi nee ni ñoo koy laal. Dégg nga? Bàyyi mu ne ku gis leer gi ne ci man du sama jëmmu ji. Kon faaw nga gis suurab baay bi, gis leer gi mu yenu baraay bi sàngo palmaan gi, ba pare nga bëgg bàyyi Topp ko soog a mën a am li Baay wax, ndax ina la si na xaddamu bi foofu lay ñëw. Kon da ngay gis, da ngay gis Baay, da ngay gis leer gi ne ci Baay, nga bëgg ko, topp ko, xidmaal ko. Est-ce que dégg nga wax bi ne? Kon loolu lay wax ne kulla zaman bi ci biir jamono Baay bi lay daw. Jamono boo mën a ñëw rek ku bay la mamaat yi, boo ñëwee da nga ciy bokk. Loolu point la boo xam ne point bu am solo la. Léegi nag jullit bi soo gisee leer gi ne ci moom, leer ak islam bi ne ci moom, nga gis ko bëgg ko, yaa ngi dégg, te boo ko bëggee da nga koy topp, su boobaa texewoo. Ah, léegi Alpha Ba moom soo gisee mu gis mu bëgg lislaam, nga gis ko bëgg ko ci loolu, gis lislaam gi ci moom bëgg ko, dugg ci lislaam, texewoo. Ah, kon kay loolu xóotut ci moom. Dégg nga, almaru maa man ahaba, wala dégg man ahaba qawman hasana minhum. Ah, kon su ko defee ki nga xamee ne nag yonent bi dafa alquran dafa yonent ko bu ngeen boo leen ooyee si njub duñ la dégg, waaye da nga leen gis ñu lay xool waaye gisuñ la. Loolu rek mooy mbir mi. Yow bàyyi nee na soo ma xoolee ba gis li ne ci man bëgg ma ca. Léegi leeru islam gi ne ci Alpha Ba soo ko xoolee ba gis ko, gis nga bëgg ci Alpha Ba dugg ci lim ne, ndax texewoo. Ah, kon kay même wax ji bàyyi wax Alpha Ba bu ko neexee mu ne man ku gis leer ak islam gi ne ci man bëgg ma ci da ngay texe, ndax soo ma bëggee da ngay dugg ci lislaam. Almaru maa man ahaba. Kon loolu kay jafewul, bu ko neexee mu wax ko. Mu des nag ban leer a nekk ci moom ak ban leer a nekk ci Baay. Baay waxuma la leeru islam, waaye leeru borom islam ak leeru islam yëpp mu ngi ci moom. Kon loolu rek mooy affaire bi soriwul, jafewul. Lii tegte na leeru borom islam moo ne ci moom mooy is anani xalifatu. Kon leer gi leneen la. Leer gi nag moom la la junñoon ci gannaaw ne la min ahli sirri, te mooy amaane bi, te mooy xutbaaniyatu bi. Kon su ko defee lii may naa ko suñu mbokk Abim Njaay, dégg nga, dana ko Yàlla gindi. Kon nag su ko defee ba tey da nga gis bàyyi di wax ci biir jaameew ne tasilu man wasalani wa taqtaw bil ankabuuti qaatii wa tamnaw. Bàyyi mu ne ku jokkoog man dana jokkoog Yàlla, waaye ku ma dagg xam nga ci loo jàpp, ankabuut, jargoñ. Xam nga néegu jargoñ du la fegal seet, du la fegal naaj. Maanaam xalifa Yàlla ku ko jàpput yaa ngi jàpp ci jargoñ. Jargoñ yi nag bëri nañ, dégg nga wax bi rek, parce que Baye mooy xalifa Cheikh Tidiane, mooy xalifa Yonent, mooy xalifa Yàlla. Loolu dafa jar a bàyyi xel. Looloo tax na mu ne falaa karaamatu akbaru min al xidmati lii fi haqqi man lawul basira, parce que ku am basira da ngay gis leer ak Yàlla gi ci Baye. Su boobaa nag karaama li gën a rëy ci karaama mooy liggéeyal Baye, te loolu Yonent waxoon atuhum xaqahum. Kon loolu du may goo xam ne bàyyee ko jege, waaye xalifa Yàlla bu nekk karaama bi gën a rëy mooy liggéey la. Waaye ku am basira mooy liggéeyal xalifa Yàlla. Kuy xoolee bët dafay am kiiraay ci yow, waaye kuy xoolee bëti xol daf lay gis. Dégg nga wax bi de? Moo tax bàyyi ne soo fa yendam man xasar fi àqinaa xiina yabdu anna kulla fi qabdati. Loolu gaa yi ngi koy taawil taawil yoo xam ne taawil yooyu wérut. Anna kulla fi qabdati, ñoom ñu ngi koy taawil taawil wérut. Mooy képp ku jamonaanteeg bàyyi te gëmoo ko te lépp a ngi ci tënk bàyyi, bu àllaaxira da nga réccu, parce que àllaaxira moom bu ñu fa demee da nga xam ne bàyyi moo doon xalifa Yàlla, foofu kër ak dëgg la. Ñooñu lay wax. Waaye yow mi ñëw gannaaw bàyyi nag ne da ngay doo gàttañlu ci, da ngay liggéeyal bàyyi waaye doo liggéeyal xalifa Yàlla bi, gàttañlu nga ci bàyyi, ndax bàyyi moo nekk ci xalifa Yàlla bi. Kaanal xalil burja yetta àllaq, bàyyi moo fa nekk. Kon yow da ngaa gàttañlu, koo mën a liggéeyal rek da ngaa gàttañlu, liggéeyoo. Soo amee basira nag da ngay gis leer ak yonent bi. Basira moo jafe. Kon annal kulla fi qabdati laa bëgg a firi. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nee na anna laa ittaqasa xalifatahu fil akwaani min haazal jinsi. Yàlla tànn na xalifaam ci mbindeef yi, ci xeet bi muy nit. Wowal fardu jaame, muy fardu jaame, xalifa Yàlla mooy fardu jaame. Wa muhitun bil aalami kulli fi qabdati, alam bi yëpp mu ngi ko pegg ci tënkam. Lii mooy qabda, dégg nga. Wa taxtakumi mu ngi ci ron ateem, wa tasarruf yi mu ngi ci ron tasarrufaata. Moom la bàyyi wax ne xat xasane bi leen wa tasrif. Loolu mayu xalifa Yàlla bépp la pour ñu xam ko. Yafaalu fiihi kulla maa yuridu bila munazin wala mudaafe. Daf ciy def lu ko neex, du xëccoo, du défendre, du ci am. Wa xusaara amri, li gën a gàtt ci ay mbiram, dégg nga, annahu xaysu maa kaana rabbu ilahan kaana xalifatu fi alay. Maanaam ku Yàlla nekk sa borom, moom nekk na xalifa bi Yàlla ci yow.
Maanaam ku Yàlla bind rek, lépp luy mbindeef rek, Yàlla nekk mbind yàllaam, moom nekk na xalifa Yàlla ci moom. Fala xuruja li shay min al akwaani an uluhiyatillahi taala, amul lenn ci kawnu bi luy génn ci Yàlla ak yàllaam gi moom Yàlla, loo xam ne Yàlla ak Yàlla gi du la tiim. Kazalika la xuruja li shay min al akwaani an sultanatihi, amul luy génn ci kawnu bi génn ci nguuru xalifa Yàlla gi. Hada huwa fard, hada fardu jaamia, ki nga xam ne mooy fardu jaamia. Yatasarraf fil mamlakati bi isni mustaxlifihi, dafay tasarruf ci ma nguur ak Yàlla gi ci ndigalu ka nga xam ne moo ko wuutal. Kon loolu xalifa Yàlla bu ne la moo am anal kulla fi qabdati. Kon jamono bii ñuy wax ak yéen, Mawlaay Cheikhul Xayri mooy ki nga xamee ne moom soo fa yéen dëmu man xasara fi haqina. Yonentu waxoon nag atuhum xaqahum, da bàyyi lépp lu mu wax dafa dëpp ak sunna. Kon su ko defee ci tënk daal bii tamit may naa ko suma mbokk Habib Ndiaye. Kon su ko defee mbokk yi, ñu taxawal jotaay bi foofu. Beneen jotaay bii di ñëw incha allah, yaakaar naa bayti yi nga indi woon yaakaar naa jeex na. Beneen jotaay bi di ñëw incha allah danañ la xoolal yeneen bayte wala ngeen indiwaat yeneen bayte, su ko defee ñu doole ko ci. Ñu ngi sant Yàlla di gërëm mbooleem xulafa ami, di ñaan Yàlla tawfiq ilaahi bi jaay rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di, xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di. Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit. Balkaab Yàlla mooy ki ko yor Seexul xayri, balkaab Yàlla mooy ki ko yor Seexul xayri. Osmaan Baw yow na nga jóg buural xaali.